Modou, Amadou Ba bu Pastef yëkkati nay kàddu ci lii nga xam ne moom mooy loi bi. Dem na ba itam wax ay élection yoo xam ni élection yu bari la yu nar a def ci en moins de 2 ans ak la nga xam ne moo ci topp, Alaaji Modou.
Bi ñu yoree bale ni dañuy bale système bi, voté nañ loi sur les lanceurs d'alerte, voté nañ loi sur l'OFNAC, voté loi sur déclaration de patrimoine. Ñi nga bale woon ci système bi, bi ñu leen ratowaatee ñu dugg ci biir système bi, ci biir état, dugg palais, dugg ministère yi, dugg fépp, nga ni du ma encadrer parti politique, financement am, fonds spéciaux kenn du ko laal, ba pare di transhumé loo ay maire. Xel mën naa tey lii ñuy dund. Ku ne woon ñun dinañ nekk ci gouvernement Pastef bu ñuy transhumé loo ay maire, te maire ku ko transhumé loo, ñaari mbir nga koy transhumé loo: poste nga koy jox wala xaalis. Te xaalis bi nga xam ni ñoom la ñuy financer nit ñi, ba nga gis bu ñuy dem réunion, seen réunion bu gën a ndaw ci ñoom daa di dóorante, mooy fonds spéciaux. Lu tax da ngay ñëw ni lii fonds secret la, ñu ne la waaw, nga ni non, pour sécurité état la. Ñu ne la waaw, ñun de assemblée dañoo bëggoon ñaar yër li nga ni fonds spéciaux la, est-ce que dugal nañ ko ci sécurité? Nga ni déedéet, kenn du ko laal, du seen domaine. Donc bu ñu la joxee 4 milliards fonds spéciaux, bu nga ni fonds sécurité la, kenn xamul ndax ci sécurité nga ko dugal. Fonds boo xam ni pour dimbale pays solidarité africaine la, nga ni bu kenn xam fu mu ne. Te ku dugg palais doon la xeex démb, xeex la présidentielle, xeex la législative, bu génnee ni woon yaa fi gën a bon, terroriste nga, tey bu génnee ni yaa fi gën. Xel dina teey, te loolu dinañ ko leeral.
Voilà, mi ngi noonu, mooy li nga xam ni nag moom la wax Assane. Kon mu nekk ay jafe-jafe yu nar a ñëw su élection yi bari na. Def nañ fi élection présidentielle, def fi législatif, mu des local yi ñu war a def ak législatif yi ñu war a defaat. Mu nekk élection yoo xam ne ci président Diomaye ci mandaam, boo sàggantul moo ko fi njëkk a def. Président mooy président bi nar a njëkk a bari ay élection ci premier mandat bi nga xam ni def na ko. Rax ci dolli référendum bi war a dikk.
Waaw. Waaw, am na solo son yi bu xaaj na Amadou Ba lim gis rek ni looloo war a mën a nekk, loolu la wax, waaye du demee noonu.
Du demee noonu.
Élection yi moom du bari, wala bu dee bareet du doon ci mandat bi.
Assane, baal mandat yi.
Waaw.
Assane, doo bàyyi suñu mandat yi.
Élection yi daal du bari, wala bu dee bari du Ma ni.
Mais dese nañ ñaar. Dese nañ ñaar.
Su dee bareet du doon ci mandat bi.
Dama ne dese nañ ñaar.
Ñaari lan?
Dese nañ législatif, te nee nañu dañoo nar a tas élection yi, kii assemblée, boole local yi ak législatif. Ñaar moom dese nga ko, ndax bu tasee dina dem élection.
Ah, fooguma ko de.
Foogu mu tas ko.
Waaw.
Lu tax?
Non, foog naa mu tas ko, mais organiser ay élection daa foogu gudd.
Non, élection bu ñu tasee moom, élection far
Boo tasee day
Ah, kon de duñ ko tas, ndax élection moom.
Bu ñu ko tasee moom, élection far force.
Ñaar moom faaw nga am ko boo ko tasee. Waaw, local, législatif.
Voilà.
Kay booy tas di jàpp daat.
Booy tas di jàpp.
Waaw, noonu la demee.
Kon de du tas, ndax xam naa ne pareeguñ pour organiser élection, ndax réew mi fi mu toll nii mënut a organiser élection.
Lu tax? Ban problème moo fi am?
Gis nga ni ñi ngi ñuy yokk dund bi fi mu nekk nii. Bu njëkk da nga doon dégg Ousmane Sonko naan jàmm fi am, problème amul, ñëpp a ngi si kii, ñaan crise am naa, crise amul. Léegi nag crise bi mi ngi tàmbalee dugg si ñu ngi nii tàmbalee yokk dund.
Te nga bañ a ñaan Yàlla crise.
Ah, yokk dund bi.
Waaw, déet.
Crise xeex lañ indi woon.
Crise économique.
Waaw, crise xeex lañ bëggoon a indi, Sonko bañ.
Ñu indi économique.
Ah, ñaari crise yooyu da nga fi mën a am. Donc nee ñun xeexuñu, jàmm la ñuy woote. Te lu ngeen ñu wax hélas nee na ñu
Al Amin Touré mën naa demaat ba yàgg mu ni ah, ay la yéwén, Masamba xam na Masamba dund bi dañ koy wàññiwaat.
Waaw, Bu wàññiwaatee duñ mën a jënd njëg gi, ndax fi ne nii yow gis nga baykat yi si liñ jànkoonteel.
mën naa wàññiwaat. Waaw.
Ah, gis nga géej gi liñ siy wax. Gis nga lii di baykati soble yi, gis nga li ñuy xëy di tuur, ña nga xëy ak préfet di ko indil ay jafe-jafe. Di ko leeralal li ñuy xëy di tuur si soble. Léegi jafe-jafe yooyu yëpp nag, crise économique lañ koy def. Léegi nag crise économique mënut a ànd ak organiser élection.
Kon élection du am ci fii ak 2029.
Fooguma ko ne man, wax dëgg Yàlla.
Fii ak 2029.
Waaw, fooguma fi.
Mais local moom mënut a ñàkk wala dañ koy boole.
Local sa waay maam organiser élection nu ñu koy defee sax xoolaguñ ko. Ba Bamba Cissé ma fi nekkoon di ko jéem a organiser, di ko def ak kii, ba mu noppee Bamba Cissé ba mu ñëwee yor l'intérieur, ñu ne ko léegi kiyal bi mu kiyee pare, dañ ne ko yow doo mën a organiser élection yi, ministre de l'intérieur warut a organiser élection. Ñu tànn ñoo xam ne ñii dañuy tànn ñoo xam ne ñoo yore organiser élection, mais bi Makhtar Cissé mi ñëwee dañ ko delloowaat affaire yi.
Waaw.
Kon Bamba Cissé bu ko organiser woon, bu fekkoon moo fi nekk, Bamba Cissé bu Ousmane Sonko du mën a organiser élection yi.
Lu tax?
Ah, loolu lañ dindi woon nañ ko.
Kon kii fi nekk nag.
Mais bi Makhtar Cissé bu ñëwee ànd ak président Bassirou Diomaye, ñu ne ko léegi mën ngaa organiser élection.
Ah Assane, loolu nag moom faaw nga tojal ma buy woowu.
Ah, du ma ko toj nag.
Ah non, wuy woowu nu ko toj. Tojal wuy wi.
Daa tojoo.
Non, non, non.
Ŋàll Assane yor ŋàll Assane tasaare buy bi. Alaaji tojal buy bi.
Alaaj, dimbali ma.
Alaaj, da nga naan ko faccal buy bi.
Alaaj, alaaj, bàyyi ma, alaaj, alaaj, bàyyi ma rek, bàyyi ma, dégg nga, alaaj, bàyyi ma rek, alaaj. Assane li mu tënk, yow boo jàppee ni Assane, xam nga yow boo jàppee ni yow ni nga déggee Assane ñëpp déggee nañ ko, xam nga ma dégg naa ko, xam nga dégg naa ko bi mu ne maître ki dañu ko doo ko mën a organiser ndax Ousmane Sonko nga àndal. Kii bu ñëwee ñu ne ko mën nga ko organiser, wax dégg naa Assane, mais Assane laa bëgg mu toj wuy.
Baax na, wuy wi kay joxe hélas.
Pourtant nag Makhtar Cissé ndaanaan la de. Ndaanaan kullu fadri.
Waaw.
Ah.
Waaw. Ndaanaan daa fi nii ñu ngi koy xamee li si kanam. Gis nga somay bu man na maa doon ndaanaan fi ma toll nii, fëgg sama dënn, li ma weesu lépp ma doon ko ndaanaan, mais li nekk sama kanam mën naa bañ a doon ndaanaan.
Ah waaw, dëgg la.
Mën na maa jekki-jekki rek ñaan waa kii ni mu doonee champion ak li mu am si combat comme Coens.
Ay, bàyyil Coens.
Mbër yi ñu ko daan boole day dóor muy daanu rek, mais keroog ba mu taal Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 du ko dóor rek mu banku.
Ndeysaan.
Ñaan kii fu ko ndaanaanam gi jaar, noonu la addunay doxee. Ku si góorgóorlu nag continuer doon sax ndaanaan, comme ni Elas waxee léegi si élément bi jàll, continuer doon sax ndaanaan quoi, ndax ki lay def loo yaafus wala mu lay kii bokku leen sax palmarès.
D'accord.
Bul nangu.
C'est très important.
Alaaji Amadou Ba, maanaam li mu bëgg a wax mooy élection yi nar naa bari. Vraiment Alaaji Modou ci Modou xanaa daa commencé tawal ay wala gàmm gi lay coordonné.
Mën naa ne.
Ci gàmm gi la ne.
Est-ce que yorut organisation gàmm?
Waaw, xam naa moo yor organisation Kaolack Medina Baye bi, xam naa dafa ne yor.
Moom gàmm seen kër la yor organisation bi de, fu booru supp bi di taxaw ak yooyu.
Laxas yi. Mu de xanaa moom organisation mu yor laxas yi moom du mën a lu ñëw dina am laxas.
Cere moom laxas la ñuy def.
Laax.
Laax laxas.
Café.
Moo doo ngay jéggu nag.
Ah, dëgg di.
Moo doo ngay jéggu. Moo doo ngay jéggu de.
Ayca, noo déggee Amadou Ba? Dafa mel ni daal li ne suñu élection suñ kanam bari na. Mbaa jàmm. Ñu ne élection ba alaaji.
Waaw.
Saa yi démb def nga dégg
Assane Assane démb toj na dëkk bi.
Man ba muy wax, xam nga dugguma ci. Xam nga tax dugguma ci? Oto gendarme yi fii laa leen
oto gendarme bi Assane daan oto gendarmerie buntu Walfadjri dañ taxaw, gendarme yi bari dañ.
Fees na jël.
Hélas fi mu toll nii moom li fi nekk gendarme jekk-jekk ne ba oto gendarme yi dañoo paanoon ak buum lañ doon wut pour takk ko. Ba ne ko Assane barke alxuraan say xibaar te Assane di mu joxe xibaar ah lii de moom.
Ña nga wër Walfadjri fees dell.
Buntu Walfadjri gi fees
Ah, pourtant noonu la amee de, ndax xam naa ñetti oto yi gendarme yu mag yi yëpp a wàcc ah.
Non, mais da ngaa waroon Man bi may dem romb naa leen ñu taxaw, mais xam naa ni y a un problème parce que oto yaa ngi leen dévier di dem.
Waaw, léegi nag dañu am renfort, dañu am renfort, dañuy jékki-jékki yeneen ñaari oto yi gendarme
Mais
renfort ñëw na.
Renfort daa ñëw, ñu fees fi dell. Ma ne ah, waa gendarme yi lu ñu wut fii nag? Ah, ma ne ma jékki-jékki gis ñuy wut ay buum di takk.
Barke alxuraan. Gis nga.
Noo déggee Amadou Ba?
Waaw, Amadou Ba li mu wax, xam nga sooy bu
Alaaji.
Wax dëgg fa yàlla, li waral lépp bëgg-bëgg benn nit la.
Bëgg-bëggu.
Benn nit. Bu wuutee moom la nit ñi koy ànd ak moom xamut fan la jëm. Moom moo ñëw wax ni dafa am programme am.
Waaw.
Programme bi moom sa bopp lay wuyoo. Te it li ñëpp bokk ku ne jot ci. Wër réew mi daal ne rupture lay woote. Sénégalais yi ne ah kii di voté rupture ànd ak Ousmane Sonko di voté rupture, nañ ko voteel. Parce que ñun wax dëgg fa yàlla li fi nekkoon soof nañ. Ñu voteel ko mu nekk président de la République. Am assemblée nationale boo xam ne daf fee nekk ne ko lii fi ne li ngeen bëgg a doxal ñun danañ leen bloqué. Parce que ñooñu bugguñu rupture bi nga xamante ni bi moom la woote. Mu ne man mi bëgg rupture de gis nga mu taxaw jàkkaaroog askan wi. Daal di ne assemblée nationale bii de daf ñoo bëgg a galgal ci sunu liggéey bi nga xamante ni moom la koy muy programme bi ñu leen jaay. Donc comme que nag mi ngi ñuy galgal, tas na assemblée bi. Premier ministre am génn àndaat ak sénégalais yi. Génn àndaat ak kii. Demandé waat sénégalais yi ne programme bi ñu leen jaay ngir ñu mën koo doxal Lenn rek ngeen def mooy ngeen jox ñu majorité pour ñu mën a doxal suñu programme bi ñu leen jaay. Nga xam ni ci ngeen fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégalais ne ah waaw, lii de yenu na maanaa, ñoo ko fal ci lecture, nañ ko jox majorité ngir mu daa dee nekk koo xam ne dina mën a doxal programme bi. Ñu fal ñu jox ko majorité bu doy. Mu dem ba ci yàgg, moom mu génnaat daal di wax ne moom bokkatu ci benn parti, fekk waxoon na lool, daal ne bokkatuma ci benn parti, démissionné naa pour nekk ci kii yépp, parce que moom mbirum politique daal du ci dugg, parce que au-dessus de la mêlée lay nekk, parce que dafa bëgg daal wax dëgg fa Yàlla nekk président sénégalais yépp. Ñëpp ne ah macha Allah, lii neex na. Ñu jekki-jekki nag mu ne moom léegi bëgg-bëggam soppeeku na, léegi daa bëgg parti.
Waaw.
Mu commencé tabax parti. Daal ne moom ginnaaw am na parti, léegi moom it dafa bëgg a changer méthode la mu jaayoon askan wi ba falu, waxoon ko askan ba askan wi jox ko majorité. Léegi nag dafa bëgg a def leneen. Leneen loolu mu bëgg a def nag wuuteeg nag li nga xamante ni bi moom la assemblée nangu, assemblée nanguwu ko. Parce que assemblée dane ko ñun liñ la falee jaay ko askan wi, loolu ngay doxal, mënoo koo doxal nag boo ñëwee ñun ñu bloqué.
Oui.
Yaa ngi dégg? Léegi mu ne loolu du ko nangu. Ñu ne lañ digoon askan wi muy li nga xamante ni bi mooy kees kii fonds politique yeeg yooyu yëpp, assemblée di ko liggéey, loolu yëpp muy indi li nga xamante ni bi moom lay indi, mu dem ci wàllu blocage. Léegi nag moom mi ngi xalaat.
Waaw.
Ndax bu ma demee élection, parce que moom mënul gagner élection yu muy dem. C'est pas possible, parce que yow mënuñu laa fal, ñi la fal ñooy ñi ëpp ci réew mi, te liñ la falee, programme bi ñu la fal mooy bi assemblée di doxal.
Waaw.
Ba noppi yow nga ne da ngay tas assemblée bi, léegi damaa bëgg a am majorité, koy àndal ba am majorité, référendum lay nekk rek. Moo tax opposition bi ñoo ci nar a xalangu.
Oui.
Parce que ku ànd ci li Diomaye di wax la ak ku ànd ci li Ousmane Sonko wax. Ousmane Sonko moo yor li fal Diomaye.
Oui.
Moom la yore. Diomaye nag moom moo yor li folleeku muy ñoom Amadou Ba ak yooyu. Léegi nag moom li moom en tout cas li mu mën a am mooy ci ñoom Amadou Ba la mën a korfati tuuti, waaye ñi ko voté loon moom nga xam ni kii ñooñu ña nga fële ba tey.
Ña nga fële ba tey, d'accord.
Parce que ñooñu li lay indil ne la ña nga fële ba tey, gis nga Ousmane Sonko ba mu fi bàyyee ñoom mi meeg ñii, ñoom ñëpp daanaka ànduñoo ak moom.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Ñoom ñooñu ñëpp dañ doon raatale nii rek, waaye ñëpp xam nañ ni ànduñu ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ci lim liggéey. Léegi nag bu demee te élection, mais nag na dem ay élection, parce que tamit man wax dëgg fa Yàlla, xam nga fi mu toll dafa war a teel a natt partem bi juddu tey, màgg tey, mën ñëpp tey.
Waaw.
Léegi na natt tey.
Ah, na ko natt tey.
Ah, na ko natt, parce que Sénégal man gëm naa ni man ni ma bëggee ñu dem élection.
Alaaji, loolu du baax ci Pastef de.
Lan moo baaxut ci Pastef?
Dem élection.
Ah, lu mu bonee ci Pastef?
Parti yow, parti kiiraay bi doole ji mu àndal fi mu doon ci élection yi guddi yi, bu Ousmane Sonko demee élection baaxul ci moom.
Na Touba
Il faut Ousmane liggéeyaat ba 2029, mais instant yi parti kiiraay nii ni mu juddoo.
Waaw, li ngeen di wax ni moom baax na di ko wax pour mu ñemee dem élection, c'est bien. Fi ngeen dóor nii moom nooy na. Ah, lii moom wax dëgg fa Yàlla di ko wax sax léeg-léeg baax na.
Alaaj Bali jabali.
Fii ngeen dóor nii moom wax dëgg fa Yàlla loolu baax na. Waaw, di ko wax naan wuut sa waay moo fi man, non du moroomu gaa yi parce que Rasul Assane naa la xamal ne élection moom wax la leen élection moom Assane ministre ba bu yow xam ne élection yi buñ ko tëggee, bu doon élection yi njagañaaw dong lañ koy tëggee sax, Diomaye da koy perte.
Alaaji Alaaji, lii du ay Da koy perte.
Waaw.
D'accord, da koy perte.
Diomaye dafay gañe.
Da koy perte nga naan kay.
Ah, dafay gañe nga wax ne.
Perte laa wax, da koy perte.
D'accord, njagañaaw googu sax dafa mel ni gaañaa nga ca gaañaa nga fay waaj.
War naa faa dem fan yii nag. Fan yii war naa faa dem de.